Asalaamaaleykum seen internet bu Baye Wilane TV, maa ngi am mbégte contentement bu baax a baax teewaat fii di leen présenter seen émission bu mag bii di Keppaaru Faydu. Keppaaru Faydu nag buñ ko waxee nga xamante ni mooy dalal ndaanaan yi di découvrir loo zakir yu mag yi nga xamante ni ñoo nekk ci Kaffrine ak li ko wër. Ñu ngi nuyu ñëpp di bëggee ñëpp, képp koo xamante ni rek yaa ngi safoo seen bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di jotal si nuyoo beeg ziar bi nag alxalifa Baye Ewal, di ko ñaanal Yàlla yéen bi woyof lool, Yàlla taas ñu si barki Cheikh Abdou Barhama radiyallahu anhu. Ñu ngi koy jooy ba tey noppeewuñ, di ziare mboolem njabootam, di kontaan bu baax a baax ci ki nga xamante ni tey moom laa dal muy Cheikh Mahi Ndaw bu Cheikh Abdou Barhama. Di kontaan ci moom bu baax a baax, mu nekk zakir bu mag, xale yi léegi di ko wooyee King of Faydou Sani, maanaam moom mooy roi Faydou Sani fii ci Ndoukoumane ak li ko wër. Donc tey moom laa leen indil nag ngir ñu àndandoo découvrir ko, ndax zakir bu mag la. Nee naa la saa yu zikkare xol yi tooy, saa yu tuddee Yàlla ñëpp yëgandoo ko. Mahi Ndaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Ma ne ko ñu lay ziar bu baax, di ziare képp ku fi teew, di ñaanal Cheikh Abdou Barhama Yàlla yokk leeram, barkeel ginnaawam.
Amiin yaa rabbi.
Di jiital si nuyoo bi ak ziare bi alxalifa Cheikh Baye Awal, ko ñaanal Yàlla gudd fan lool ba ànd ak wér.
Amiin.
Li nga xam ne moom la sembu Yàlla matal ko ba matal li nga xam ne moom la papam Cheikh Abdou Barhama sëmbi woon. Ñu ngi kontaan bu baax ci yow soxna Kumba, di ziare Amin Baye Wilane TV. Di am mbégte bu baax a baax ak contentement bu baax si invitation bi. Jërëjëf soxna Kumba.
Ayca Mahi Ndaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo nag, nga nuyu seen internet bu Baye Wilane TV. Saa su ne waxtaan wi balaa ñu koy tàmbali, question yi balaa muy ñëw rek, dañuy daal di tàmbalee jotaay bi lii nga xamante ni mooy zikkar. Kon Mahi Ndaw, ñu ngi lay delloo kàddu gi, ñu daal di tijjee jotaay bi lii nga xamante ni mooy zikkar.
Bismil ilahi ñu bàkk mbërëm baay mi, xam nga mbërëm baay mooy Wilane. Bismil ilahi ñu bàkk mbërëm baay mi, xam nga mbërëm baay mooy Wilane. Bismil ilahi ñu bàkk mbërëm baay mi, xam nga mbërëm baay mooy Wilane. Moom baax na, bëggul ku dul baay Barhama. Kii jaamu baay mooy Wilane. Moom baax na, bëggul ku dul baay Barhama. Kii jaamu baay mooy Wilane. Bëgg baay ba niroog maam baay kalam ga. Kii jaamu baay mooy Wilane. Bu lambu sa jee bàkk war naa ku man sa géew ba. Kii bàkkoo bëgg baay mooy Wilane. Bu lambu sa jee bàkk war naa ku man sa géew ba. Kii bàkkoo bëgg baay mooy Wilane. Ñu bàkk mborom baay mooy Wilane. Mborom baay mooy nañu bàkk mborom baay mooy Wilane. Mborom baay mooy nañu bàkk mborom baay mooy Wilane. Mborom baay mooy
Wilane.
Nañu bàkk mbërëm baay mooy Wilane. Mbërëm baay mooy
Wilane.
Nañu bàkk mbërëm baay mooy Wilane. Mbërëm baay mooy
Wilane.
Nañu bàkk mbërëm baay mooy Wilane. Mbërëm baay mooy
Wilane.
Moom baax na, bëggul ku dul baay Barhama. Kii jaamu baay mooy
Wilane.
Moom baax na bëggul ku dul baay Barhama, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Moom baax na bëggul ku dul baay Barhama, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Bëgg baay ba ni roog maam baay kalaam ga, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Bëgg baay ba ni roog maam baay kalaam ga, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Bëgg baay ba ni roog maam baay kalaam ga, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Baay Wilaani, baay mooy Wilaani, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Baay Wilaani, baay mooy Wilaani, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Bu lambu saaje bàkk war naa ku man sa géew ba bàkko bëgg baay mooy. Bu lambu saaje bàkk war naa ku man sa géew ba bàkko bëgg baay mooy.
Wilane.
Bu lambu saaje bàkk war naa ku man sa géew ba bàkko bëgg baay mooy.
Wilane.
Bu lambu saaje bàkk war naa ku man sa géew ba bàkko bëgg baay mooy.
Wilane.
Bëgg baay ba ni rog maam baay dëkkam ba, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Bëgg baay ba ni rog maam baay dëkkam ba, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Bëgg baay ba ni rog maam baay dëkkam ba, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Bëgg baay ba ni rog maam baay mantoom ba, kii jaamu baay mooy. Bëgg baay ba ni rog maam baay dokkam ba, kii jaamu baay mooy.
Wilane.
Nañu bàkk mbërëm baay mooy Wilaani, kii jaamu baay mooy. Nañu bàkk mbërëm baay mooy Wilaani, kii jaamu baay mooy. Nañu bàkk mbërëm baay mooy Wilaani, jaamu baay mooy. Tey nañu bàkk mbërëm baay mooy. Tey nañu bàkk mbërëm baay mooy. Tey nañu bàkk mbërëm baay mooy. Baay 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 Wilaani, baay mooy Wilaani, kii jaamu baay mooy. Baay Wilaani, baay mooy Wilaani, kii jaamu baay mooy. Baay Wilaani, baay mooy Wilaani, kii jaamu baay mooy. Bu lambu saaje bàkk war naa ku man sa géew ba bàkko bëgg baay mooy. Bu lambu saaje bàkk war naa ku man sa géew ba bàkko bëgg baay mooy. Tey nañu bàkk mbërëm baay mooy. Tey nañu bàkk mbërëm baay mooy. Tey nañu bàkk mbërëm baay mooy. Cheikh Ibrahima Fall, maam Ibrahima mooy jaamu baay mooy. Cheikh Ibrahima Fall, maam Ibrahima mooy waayu baay maam. Cheikh Ibrahima Fall, maam Ibrahima mooy jaamu baay mooy.
Waayu baay maam Ibrahima, Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima mooy waayu baay maam Ibrahima, Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima mooy waayu baay maam Ibrahima, Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima mooy waayu baay maam Ibrahima. Tey nañu bàkk mbërëm baay mooy, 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 baay Wilaani baay mooy Wilaani jaamu baay mooy Baay Wilaani baay mooy Wilaani ki jaamu baay mooy Baay Wilaani baay mooy Wilaani ki waayu baay mooy Baay Wilaani baay mooy Wilaani ki waayu baay mooy Baay Wilaani baay mooy Wilaani ki waayu baay mooy Baay Wilaani baay mooy Wilaani ki waayu baay mooy Baay Wilaani baay mooy Wilaani ki waayu baay mooy Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Cheikh Ibrahima Fall maam Ibrahima ki waayu baay maam Ibrahima.
Jërëjëf Cheikh Mahi Ndaw bu Cheikh Abdou Barhama, le king of Faydu Saani. Macha Allah, kontaan nañu bu baax a baax a baax ci nii nga xamante ni moom nga ibbee jotaay bi. Li ñuy njëkk ak yow rek mooy dañoo bëgg xam kan mooy Cheikh Mahi Ndaw bu Cheikh Abdou Barhama.
Alhamdulilah soxna Kumba, ñu ngi lay ziarwaat beneen yoon, di kontaan baax ci laaj boobu. Mahi moom kenn la ci ñi bëgg a doon taalibe Cheikh Abdou Barhama, kenn la ci ñu jóg pour xidmaal Cheikh Abdou Barhama. Question boobu nag dafay xaw a diis lool, ndax boo ne ma kuy Mahi du ma xam lan laa la war a wax, waaye Mahi daal benn waay la boo xam ne taalibe Cheikh Abdou Barhama la bëgg a doon, bëgg a nekk tamit tuddkatu Yàlla, bàkkatu Cheikh Abdou Barhama, bëgg tamit nag bokk si ñi nga xam ne bëgg nañoo yóbbu Faydu Saani bi nga xam ne Cheikh Abdou Barhama moo ñu ko jox, waxoon ne bis dana jot ñu yëngu ko ci Kaaba ga, mu jóg pour bokk si ñi nga xam ne pare nañ pour ñu ko yóbbu ko foofu noonu.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal laa la mën a wax ci kuy Mahi.
Jërëjëf, réponse bi leer na lool sax. Xanaa di kontaan bu baax a baax rek, di la waxaat suñu deuxième question mooy lan moo la dugal ci li nga xamante ni moom ngay yëngu muy zikar si?
Waa zikar moom li ma ci dugal moom xëy na bëgg-bëgg la rek, ndaxte biñ ciy dugg suñuy mag lañ ci fekk, ku ci mel ni Cheikh Hadi Top, mel ni Cheikh Baye Siñaan Góor, Mel ni Cheikh Baye Cheikh Ba, di sët maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñen lañ ci fekkoon ñuy yëngu. Boobu yëngu bi amul woon rajo. Li ñuy wax addu doole moom la woon. Zikar sans rajo. Léegi nag ñu ko doon teewee, bu ñëwee si yëngu bi la ñuy nekk, ñu dem ba mu commencé nekk suñ xol, ñu commencé dem di nekk seen ginnaaw. Léegi nag nekk bi ñuy nekk seen ginnaaw nag moo dem ba dugguñu, ñu xam ne daal war nañ ci mën a yëngatu, bu ñu yëngatoo Yàlla mën nañu ci dimbale. Ah, loolu daal moo ñu dugal ci zikar. En tout cas daal bëgg-bëgg rek moo ñu ci dugal.
Macha Allah, loolu mooy li nga xamante ni moom nga visé ci zikkar, maanaam option nga ci am, loolu moom moo la ci dugal. Macha Allah, di la si ñaanal fii nga xamante ni tollu nga ci rek, Yàlla na nga ko gën a weesu ci barki Cheikh Abdou Barama. Xanaa di la laaj rek, lan la zikkar defalagum?
Zikar, waaw, zikar de li ñu defal rek bi ñu ci gën a neex te moom lañ ci gën a bëgg mooy tey foo ne Mahi rek ne Ndaw ne Abdou Barhama. Te yaakaar nañ ne bu loo ko doon zikar si, yaakaar naa loolu mën nañ ko bañ a am. Waaye tey boo ne Mahi Ndaw, Abdou Barhama nga ciy teg. Dèjà loolu rek mbégte la si ñun pour ñu loolu rek defal gum nañu ko. Ah waaw, loolu daal la ñu mën a waxaale daal zikar, loolu daal bokk na si mbégte yi ñu defal si gàttal.
Macha Allah, lan moo tax maay tënku moom ci Faydu Saani rek ba ñu tuddee ko tey King? Parce que xam naa ne yow xam nga King, ñi la ko tuddee xam nañ ko, waaye man aussi xam naa ko. Seen internet bu Baye Wilane TV ñoom itam xam nañ lan mooy King. King kuñ ko mës a tuddee ci li ngay liggéey rek, am na lu rëy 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 looy représenté ci loolu noonu. Donc nag lan moo la tënk rek ci Faydu Saani kese, ba xam da ngaa mënul Faydu ëwal wala nan naka la demee noonu?
Waaw soxna Kumba, laaj nga ma question boo xam ne dinaa sawar lool, ndax bëri na lool ñi nga xam ne jaaxal na leen lool. Te yaakaar naa ne Baye Wilane TV bi mën naa leeral lépp.
Macha Allah.
Léegi boo gisee ñu tënku si Faydu Saani bi mooy nit ku nekk da ngay am maanaam ci li la Yàlla di nattu.
Dëgg la.
Ñun bi ñuy zigar ba ñëwee ci Cheikh Abdou Barhama, dañ ko xamal ne ko dañoo bëgg zigar, mu zigar loo ñu ne ma zigaral, ma zigar. Moo xam ne beneen air na ma zigar ko, ma zigaraat air boobu. Mu jàpp sama bopp bi ñaanal ma na ma jógal nga dem. Léegi nag boobu dañ doon zigar Faydu awal, dañuy zigar Faydu Saani, waaye ñu nekk ak nit ñoo xam ne ay tuddkatu Yàlla yoo xam ne fu ñu tesee ak ñoom ci géew bi ñooñu dàq li ñuy def fuuf. Mu ci mel ni Cheikh Baye Thialla, Cheikh Pape Wilane, yaa ngi dégg, Sëriñ Abdou Cissé, Cheikh Cissé Zakir, ñoo xam ne nag comme ñun Faydu Saani bi lañu Yàlla nag te moom lañ gën a bëgg. Te ba ñuy dugg ci zikar si buntu Faydu Saani lañ ci duggee woon. Léegi nag ñu ne jot na pour ñu suivre li nga xam ne comme gëm nañ ne buñ toppee ñaari, yaa ngi dégg, liñ bëgg mën nañ ko bañ a am.
Dëgg la.
Te comme am nañu fi nekk ñoo xam ne ñoo ñu ko dàq fuuf, ñu nangul leen ko. Waaw, ba léegi nag Faydu awal moom yenn saa yi ñu def ko, waaye nag dafa fekk buñ sësee nga xam ne ñu ñoo fa sës nañ ko def. Waaye nag suñ bëgg-bëgg dëgg Faydu Saani la, ndax am na fuñ bëgg yegg ak moom daal.
Mahi Ndaw, question bi ma lay laaj, dama bëgg balaa nga koo répondre nga jiital bàkkal ma ko, zikkaral ma ko, yëkkatil ma Faydu Saani ci moom. Mooy lan moo la booleeg Ndaamal Baye? Balaa nga ma koy jox nag, jox ma beneen zikkar bu pare.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha la ilaha illallah, la ilaha la ilaha Illallah, la ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. La ilaha la ilaha illallah, la ilaha. Abdou Barhama jaamu baay la, Abdou Barhama jaamu baay la, Abdou Barhama jaamu baay la. La ilaha illallah. La ilaha. Jaamu baay bi, jaamu baay bi, jaamu baay bi, jaamu baay bi dem na ni. Baay Wilaano, Baay Wilaano, Baay Wilaano, Baay Wilaan Yàlla la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Abdou Barhama Yàlla la. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. Baay Wilaan Yàlla la. Baay Wilaano jaamu baay bi dem na ni. Ñi fi jiitu raw nga leen, Abdou Barhama Yàlla la. Ñi si topp raw nga leen, Baay Wilaan Yàlla la. Abdou Barhama, Abdou Barhama, Abdou Barham, la ilaha illallah. Jaamu baay bi dem na ni. Jaamu baay bi, jaamu baay bi dem na ni. La ilaha, jaamu baay bi, jaamu baay bi, jaamu baay bi dem na ni. Barsaqu laa yabqiyaani, kenn du Seydi Barhama. Nurul Huda feeñ na Soodaan Barhama. Seydi Barhama, alhamdulillahi, ñu sant Yàlla. Gërëm Baay Wilaan, général baay bi moo gëm Barhama. Seydi Barhama delloo njukkal war na kuy naani ci Baay Wilaan baay. Cheikh Ibra Fall.
Mi ñu may ñu Barahama Seydi Barahama Abdou Barahama Ndaamal suñu baay li ñaanal nañ la baay, yal na Yàlla yokku leeram Seydi Barahama. Ñun de duñu fàtte Ndaamal ndukkuman li Abdou Barahama, yal na Yàlla yokku leeram Barahama. Seydi Barahama ka daan fal di folli yëpp leetul jëmam far na teew kantang Barahama jagan mooy Barahama. Seydi Barahama bay minde bi yaa jara wey, yow mi doon Muxtaar barul wujud bi yaa mat baay Barahama. Seydi Barahama Ibrahima Fall gàncax xab tos nga dooto dañ di naat bawru zamzam lañ la roose Barahama. Seydi Barahama xame ka nga xamoon ku la gétte ne ko yaa di njool Ibra Faal xame suñu baay Barahama. Seydi Barahama alhamdulillahi qulu la ilaha illallah borom Madina ngandu kuma baay wilan. Seydi Barahama la ilaha Allah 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 la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. Baay Wilane ni Yàlla la Baay Wilane Baay Wilane Baay Wilane Baay Wilane ni Yàlla la Abdou Barhama Abdou Barhama Abdou Barhama Baay Wilane dem na ni jaamu baay bi, jaamu baay bi dem na ni Baay Wilane Baay Wilane dem na ni.
Jërëjëf Cheikh Mahi, xanaa xol yëpp tooy na ndax delloo nga xel yëpp ci Cheikh Abdou Barhama, donte ne duñ ko mës a fàtte. Xanaa rek nga dellu suñu question mooy lan moo la booleeg Ndaamal Baay Li?
Waaw soxna Kumba, Ndaamal Baay Li moom dañoo judd ci ronam, fekk suñuy waajur, suñu papa, suñuy yaay, ñëpp nekk ci ronam, ñun ñu judd ci ronam. Waaw, te tamit nag di ko sante Yàlla bu baax ndax nekk taalibam maanaam du ko bëgg am ko.
C'est pas donné à tout le monde.
Jagleel Yàlla la, kon bu ñu ko Yàlla jaglelee dañ koy sante bu baax a baax. En tout cas ñun dañoo judd ci ronam daal, dañoo judd rek nekk.
Maanaam daal ay bete bete fay dugg.
Waaw, dëgg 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 Yàlla.
Macha Allah Mahi, ñu ngi gis ngay taxawal ay guddi lu ko mel ni festival bi nga xamante ni ren moo nekk deuxième édition. Ngay taxawal lu toll ni festival parce que yombul nag, parce que am na ñoo xamante ni mënuñoo organiser sax ñeenti nit ci buntu kër, rawatina tarixa yépp ngay boole.
Laataa may ñëw rek ci mën-mën beeg yeneen ak yeneen yi, damay bëgg nga wax ma sa diggante ak yeneen tarixa yi ngay invité, parce que daan nañ gis Cheikh Abdou Barhama wëllëre la woon moom ak ñi nga xamante ne mooy suñu mbokku taalibe murit yi. Loolu moom gis nañ ko, mais yow ban inspiration nga am pour samp taxawal lu toll ni festival bi ba ren di def deuxième édition?
Waaw, festival bi nag biñ koy taxawal, ndax Cheikh Abdou Barhama da doon wax ne maanaam un bu mënee un buñ mënantee rek zéro yi nekk ci ginnaaw moo tax. Ñun buñ mënee taxawal festival Salam, dafa fekkee dafa am ñu nekk suñ ginnaaw ñoo xam ne bañ commencé di ànd du léegi, yàgg na. Bañ commencé sax boobu mën nañoo wax ne boobu kenn xamul Mahi.
Dëgg la.
Ñoo ànd ak ñoom di liggéey ba léegi. Programme bu mag boo gis Mahi taxawal ko rek, xamal ne du Mahi moo ko taxawal, ñu nekk ci ginnaaw ñoo ko taxawal, muy génération Faydu nga xam ne groupe la boo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mbir yi. Mahi moom ñoo taxaw ci kanam téye micro rek daanaka la ciy def, maa ci des yëpp ñoom ñooy taxawal. Dëgg Yàlla programme yëpp ñoom ñoo koy taxawal, waaw.
Ndax yomb na pour taxawal lu toll ni festival?
Déedéet, yombul wax dëgg Yàlla, ndax nit ñi dañuy faral di wax ne doomu aadama mënuñ koo luye. Woo nit ñi ñu wuy si la, loolu nekkul lu yomb.
Dëgg la.
Waaye nag nit ñi wuy si wuñu Cheikh Abdou Barhama la ñuy wuy si.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ne boo fa ñëwee Cheikh Abdou Barhama nga fay dégg, Baye Niass tudd Yàlla. Si yaakaar naa ne nit lu métti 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 tudd Yàlla moom doomu aadama du ko bañ. Te képp ku fa ñëw tamit tudd Yàlla nga fay dégg. Bàkk mag ñi fi xam ne ñoom ñoo fi nekkoon taxawal lii yëpp ba lii ba ñu ñëw fekk fi lii. Kon ñii ñëw dañoo gëm ne buñ ñëwee, yaa ngi dégg, loolu lañ fay fekk, moo tax ñu wuyu si, waaye du jëmmi maay ji lañ wuyu si, jëmmi Yàlla ji moom lañ wuyu si.
Yemoo ci festival kese, à chaque fois dañ lay dégg ngay def ay guddi Maam Ibra Fall, guddi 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 yooyu. Da nga ko def pour yóbbu zikar si beneen anam wala nan la ñëwalee daal? Parce que nga toog di def festival, bu ñu toogee tuuti déggaatuñ maa yi, nga def lu mel ni guddi Maam Ibra Fall, loolu dana yeeyaat sa soppe yi, waaye dina tax keneen ki nga xamante ni mu ngi dëkk ci koñ bi aussi xamul la mu xam la. Mais loolu nan la ñëwee si yow?
Waaw, guddi Maam Ibra Fall nag moom li ko waral mooy dañoo toog, mooy comme li ma la wax rek, groupe bi ma la wax léegi nii. Ñu toog di waxtaan, ñu ne ñu war nañoo taxawal guddi Maam Ibra Fall. Li tax ñu koy taxawal nag du dara lu dul ne ndax Maam Ibra Fall yaakaar naa ne ñun ñii ñu ko gis nii bariwul. Ndax yaakaar naa ne Maam Ibra Fall ba muy génn àdduna boobu ñun ay xale yu ndaw lañ. Kon buñ demee bay am ci moom cofeel, bay am ci moom bëgg bëgg tuddee guddi Cheikh Abdou Barhama moo tax. Mu nekk sëriñu Cheikh Abdou Barhama, tarbiyal ko ba mu yegg ci Yàlla. Cheikh Abdou Barhama yàgg toog di ko wax. Dañ koy njukkal ci may gi ñu may Cheikh Abdou Barhama, moo tax ñu koy defal guddi. Ndax ku mel ni Cheikh Abdou Barhama bu la ko nit mayee, kooku amee nga ko njukkal. Ndax waykat bi dafa waxoon ne lëg bu lekkee olom naka gërëmee coy. Loolu moo tax ñuy def guddi Maam Ibra Fall di ko njukkal ci may gi ñu may Cheikh Abdou Barhama.
Macha Allah, ndax mës nga am jafe-jafe ci zikar si? Jafe-jafe boo xam ne saa su traversé sa xel mi rek nga yëg lu metti ci yow.
Waaw, loolu moom mën ta ñàkk. Ndax zikar moom ku ne xam na ne xaw naa ànd ak tuuti coow, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax nekk na jafe-jafe yoo xam ne daal am na yoo xam ne duñ ko mën a Waaw, ba dëgg Yàlla, ndax yàgg dañoo toog dëgg Cheikh Abdou Barhama di nettali histoire yoo xam ne den day wax ne buñ ko enregistré wala bu ñëwee du nangoo wax la, ndax ñu ngi ko seqaloon nag moo tax.
médiatiser.
Moo tax daal am na yoo xam ne damay bëgg, en tout cas daal loolu mënta ñàkk, jafe-jafe zikar moom loolu mënta ñàkk, waaye daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dégg ngeen ko moom itam lii nga xamante ni moom la teg sama loxo seen internet bu Baye Wilane TV, ñuy am contentement bu baax a baax, waaye itam maay ñu lay wax ne yegg si nañ ci cappaandalu émission bi. Émission bi nag saa su ne damay bëgg nga may zikkaral muy gën a bëri, soppe yi di bég, soppe Baye Wilane TV aussi di bég, ngir ñu leen di mën a wéttali ci weer wi nga xamante ne mooy weer bu sell wi di shahru Ramadan. Ay ca maa ngi xaaraat beneen.
Allah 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 cey baay Allah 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 cey baay Allah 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 cey Baay Ñas Allah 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 cey Baay Allah Allah Allah. Sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo, sëriñ bi ñoo ngi lay ndamoo baay, di la ndamoo, di la ndamoo. Abdou Barhama la ñuy ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Abdou Barhama ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Baay Wilane baay ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Abdou Barham ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Baay Wilane baay ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Abdou Barhama ñu ngi lay ndamoo baay, di la ndamoo, di la ndamoo. Abdou Barhama ñoo ngi nii di ñu dellooti. Baay Wilane baay ñoo ngi nii di ñu dellooti. Abdou Barhama ñoo ngi nii di ñu dellooti. Baay Wilane baay ñoo ngi nii di ñu dellooti. Jox nañ la ruuy, sey nañu ci yow abadan, yow lañuy ndamoo. Billahi wallahi, billahi wallahi, yaay jaamu Baay Barhama, yow lañuy ndamoo. Yaay jaamu Baay Barhama, ñun yow lañuy ndamoo. Baay Wilane baay ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Abdou Barhama ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo, di la ndamoo. Yàlla ci boppam mu ngi lay ndamoo. Yonent bi mu ngi lay ndamoo. Seexu Tijaan mu ngi lay ndamoo. Barhama Baay mu ngi lay ndamoo. Abdou Barham ñu ngi lay ndamoo. Abdou Barham ñu ngi lay ndamoo. Ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo. Ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo. Ñu ngi lay ndamoo, di la ndamoo.
Abdou Barham ñu ngi lay ndamu sa dem gi baay jommal nañu, sa dem gi baay jommal nañu. Yow lañu miinoon Abdou Barham, sa dem gi baay jommal nañu. Yow lañu miinoon Abdou Barham, yow lañu miinoon Abdou Barham, yow lañu miinoon, yow lañu miinoon, yow lañu miinoon, sa dem gi baay jommal nañu. Abdou Barhama dañ ko jooy, danañ ko jooy ndaxam weetaay waak mi nay wala ñi xalaat. Abdou Barhama dañ ko jooy, danañ ko jooy ndaxam weetaay waak mi nay wala ñi xalaat. Ñun dañ ko jooy ci xam-xamam, am dañ ko jooy ci sañ-sañam, ñun dañ ko jooy ci bëgg a baay, am dañ ko jooy ci ak tabeem. Abdou Barhama dañ ko jooy, danañ ko jooy ndaxam Abdou Barhama dañ ko jooy, danañ ko jooy ndaxam weetaay waak mi nay dañuy xalaat. Abdou Barham, Abdou Barhama, Abdou Barhama ñu ngi lay dagaan, di la dagaan, di la dagaan. Bay wi laa ni baay ñu ngi lay dagaan, seexewul baay yàgg fi lool te wér. Abdou Barhama ñu ngi lay dagaan, di la dagaan. Abdou Barhama ñu ngi lay dagaan, di la dagaan. Abdou Barhama ñu ngi lay dagaan, di la dagaan, Cheikh wal baay yàgg fi lool te wér. Bay wi laa ni baay ñu ngi lay dagaan, Cheikh wal baay yàgg fi lool te wér. Yaay jaamu baay Barhama yow la ñuy ndamoo, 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 yaay jaamu baay Barhama yow la ñuy ndamoo. Abdou Barham ñu ngi lay ndamoo.
Jërëjëf Cheikh Mahi, bég nañu lool, macha Allah, xol yi tooyati na. Saa su nekk rek bu ñu dalalee Zakir bu la tibbalee ci ndaamal baay li nga yëg loo xamante ni day yeewuwaat ci yow. Ñu ngi la koy sante bu baax a baax. Mbokk internet bu Baye Wilane TV, ñu ngi leen di wax ne yegg si nañ ci cappaandalu émission bi, maanaam njeexital li. Kon dañuy bàyyi Cheikh Mahi rek mu daal di tàggatoo, waaye laata muy dem mu daal di gërëm képp koo xamante ni rek bëgg na koo gërëm.
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm Mawlaay Cheikh Barhama nga xam ne lu jig njaaga moom mooy njaag. Dëgg-dëgg lii yëpp moom la, ndax liggéeyam la. Wax dëgg Yàlla ñun duñ dara, ay jaam yu xeebu lañ. Waaye nag liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Barhama bàyyi, bokk nañ ci ñi bëgg Mu yegg comme fi mu bëgg mu yegg fa.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax. Dañuy jiital sant bi ak gërëm bi alxalifa Cheikh Baye Awal. Ndax ñëpp gis nañ ba mu ñëwee papam tegoon tànkam rek foo la ñëw teg ko fa. Muy xalifa boo xam ne ñu ngi ko tuddee dalal xel. Ndax ku ne xam ne ne Cheikh Barhama ba mu ñu wanee ginnaaw buñ ko gisul woon mbir yi dina gën a métti lool. Waaye ñu ngi sant Yàlla bañ Yàlla may xalifa bi nga xam ne fees na dell place am. Di gërëm bu baax Baye Wilane TV. Wax dëgg Yàlla mu ngi yóbbu liggéey bi foo xam ne dëgg-dëgg ñu gëm nañ ne ñaanu Cheikh Barhama yi yaa ngi dégg mu ngi nangu. Ndax tey foo tàppee ci alam bi boo laalee Baye Wilane TV rek lépp lu Cheikh Barhama di liggéey da nga koy gis.
Amiin yaa
Loolu nag yitteem la ak bëgg-bëggam ci faydu bi nga xam ne moo la fi Cheikh Barhama andi. Mu nekk nit ku yaatu moom tamit, nit ku baax, nit koo xam ne toujours ci liy defar rek ci la ne.
Wallaay dëgg la.
Toujours ci liy boole xol yi, toujours ci parce que lii boo gisee xam ne ndax mënoon na koo bañ a def, ndax mënoon na koo defee neneen, wala mënoon naa woo ñi bàyyi ñi. Waaye boo gisee mu woo ñëpp dafa bëgg a wane ne lépp benn la, liggéey moo ko ñor.
Wallahi.
Ku ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu kattanal ko.
Amiin yaa rabbi.
Site bii dem ba nekk ay télé yoo xam ne jur ay télé yoo xam ne lépp day aju si Cheikh Barhama.
Amiin. Amiin.
Que ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax ak képp kuy ànd ak moom ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di gërëm ñu may àndal heure bu nekk.
Jërëjëf.
Waa génération Faydu wax naa leen ko fi léegi ne leen lépp lu maa yi def ngeen gis mu koy def du maa yi, ñoom ñooy organiser, ñooy def lépp. Festival bi passé rek ku fa ñëw gis nga. Loolu nag bi am mbir yi di toll fii mënuñ leen a ñàkk gërëm. Il faut ñu gërëm leen bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax mbiru maa yëpp parce que ñoom ñoo ko yore.
Dëgg la.
Lépp lu ci rafet ci ñoom la. Yenn saa yi dañ leen di toog ay coono yu métti wax dëgg Yàlla, ndax jàpp dimbali nit yomb na yombul, ndax dañ ci dégg lu ne.
Dëgg la.
Waaye nag ñoom Yàlla lañ àndee ak ñoom. Bañ commencé ànd yàgg na trop. Boobu wax naa la ko léegi, boobu dara du dara. Ko bu demee ba agsi fii te ñun suñuy nitu démb ba léegi ñooy suñuy nitu tey.
Dëgg la. Macha Allah.
Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Képp koo xam ne rek yaa ngi ci groupe, mënumaa lim par tur, ndax bu ma limee par tur rek dinaa bàyyi koo xam ne waroon naa ko tudd.
Dëgg la.
Mais suñu yéene mooy ñu tudd ñëpp, waaye nag duñ ko mën. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci groupe bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Ku ma waroon a sant tamit wala ku ma waroon a gërëm te waxuma ko, ngeen xam ne doomu aadama mooy fàtte, xel mooy fàtte, moo tax waxuma ko.
Xel ma
Di leen wax ne tamit ñu ngi jégalu bàyyi am benn mbir bu ñu bëggoon a wax tuuti rek ci la 20 incha allah, di invité ñëpp guddi Maay Rafal bu ñu def at heure bu nekk gàmmu koppe gàmmuwaat ngan gi nekk la 21, guddi gi nekk la 20 incha allah.
Bismillah. Macha Allah. Incha Allah.
Xam naa dinañ ñëw ci bàyyi laan sax mu jàllale nañ comme ñu koy defalee at mu nekk, at bu nekk. Waaye comme li occasion la, mu ne naa ko waxaale waale ñëpp, di woo Baye Wilane TV moom tamit bis ba mu ñëw teewee ko, ndax liggéey faydu moo ko ñor.
Incha Allah.
Di la gërëm bu baax sana Kumba, ndax question yi tegee na ci yoon.
Jërëjëf Cheikh Mahi.
Yaakaar naa ne ku dégg ku déglu di nga dégg, waaye nag bépp ñumte bu ñu fi def tamit ñu ngi jéggalu ñëpp, xam ne ay doomu aadama lañ, matuñ. Lu rafet rek moo ñu taxoon a jóg, waaye Yàlla dafa def mënewuñ wax. Loolu moo tax erreur bu ñu fi def rek wala njumte bu ñu fi def rek ñu ngi koy jéggalu bu baax. Lu ci rafet nga xam ne Cheikh Barhama la. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Aca ñu ngi lay ñaan ñu tëjee jotaay bi zikar.
Labayka yaa saydi yaa sayqana hoy seeñi war ñu woy si, ku hoy si war waruloy toog di jéema xaar ku la woo. Yaa saydi yaa sayqana ño di sab gewel di la woy, dañoo gisul ku dul yow ku jër ñu jóg di ko woy. Ñii ma gis jar ñi sàkko xam te xamuñu, way ku xamul ku galaaj ko ku dolli ngaw réer. Mu li leen aji réer di sàkko xam te xamuñu, daw leen ko dina sanki jaam yóbbu ko naari këram. Sa doom yi baax yi nga yor ku ci jóg sunna ci yonen bi la roy, sunna ci yonen ku ko roy ñun kooko la ñuy bëgg roy. Bay moo ñu woo ñu woy si ko ñun, Moo di xutubu diina ji tey, leeral nga diina ji ba tax ku nekk jóg ne mana. Kanaan man la du moom, waaja du wax ne man la.
Dëgg la.
Dañ ko naan waxal mu de bañ, billaay mi ni ka yawa. Atum bidiw bala bay wàcc fii ci tey ba ñaseen, te mas la génn ñaseen dem di saako xam ci keneen. Déglul ma wax la kemam, déglul ma wax la kemam, déglul ma wax la kemam. Si diina soo ka xamul nga xam ne min ka kemam. Newul si diina ji tey, utiwul fenn lu mu am, utiwul fenn lu mu xam, lu dul si buur Yàlla ak rasulillahi mu fi gën. Kon Seex Baay Ñas yaa diggee ci lañu naan mandi, dañuy naan am suñu ndawal du ñu tee mbaali. Seex Baay yaa diggee ci lañu naan mandi, dañuy naan am suñu ndawal du ñu tee mbaali. Bu ñuy tukki yóbbana te ba am moo di bëgg Baay Ñas, bu ñuy waatu ñuy bagaas moo di bëgg Baay Ñas, bu ñuy jooy la ñuy jooy moo di bëgg Baay Ñas, bu ñuy ree la ñuy ree moo di bëgg Baay Ñas. Ñu gërëm suñu maam Adama gërëm na, ñu gërëm suñu maam Adama gërëm na, ñu gërëm suñu maam Adama gërëm na. Ndekam suñu maam baay dem lu way, ndekam baay wilaana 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 dem lu way ba, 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 baay ndekam baay wilaana dem lu way, baay ndekam baay wilaana dem lu way, baay ndekam baay wilaana dem lu way, ndekam baay wilaana dem lu way ba, ndekam baay wilaana dem lu way ba, baay ndekam baay wilaana dem lu way, baay ndekam baay wilaana dem lu way ba, baay ndekam baay wilaana dem lu way, ndekam baay wilaana dem lu way, baay ndekam baay wilaana dem lu way, ndekam baay wilaana dem lu way ba, ndekam baay wilaana dem lu way ba, ndekam baay wilaana dem lu way ba, ndekam baay wilaana dem lu way, baay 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 ndekam baay wilaana dem lu way, ndekam baay wilaana dem lu way ba, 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 baay ndekam baay wilaana dem lu way, baay ndekam baay wilaana dem lu way ba, baay ndekam baay wilaana dem lu way, ndekam baay wilaana dem lu way, ndekam baay wilaana dem lu way ba, baay ndekam baay wilaana dem lu way ba, ndekam baay wilaana dem lu way ba, ndekam baay wilaana dem lu way ba, ndekam baay wilaana dem lu way, ndekam baay wilaana dem lu way ba. Baax de. Qadrihi wa miqdaaril azim. Jërëjëf, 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 jërëjëf Cheikh Barhama, jërëjëf Cheikh Barhama, jërëjëf Cheikh Barhama.